بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على من أرسله رحمة لكافة الخلق وهداة ومهداة لكافة الأنام، ورضي الله عن كافة الصحابة الرضوان الله عليهم أجمعين. إخواني أخواتي في الله المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yu baax yu tedd, Yàlla dogal ñu bokk jotaayu tey ci suufu tant bii, ñu ngi leen di joxal kaddu yu nuyoo, kaddu yu teraanga, kaddu yu mbokkoo, waaye kaddu yu xaritoo, waaye dund ci am du jàmm ak sutura. Nuyoo bi ala sabili taxsir ñu ngi koy teg ci loxol al imam Serigne Jim Dieng, mu jottali ko képp ku fi teew wala ko bëggoon ñëw te am ngant. Nuyu leen ñëpp, fekk fi ay xar kanam yoo xam ne ay soppe lañu, ay am du jàmm lañu, ay óllëre lañu. Man daana fa ajibna fa lahu alfadlu alayna wa sa nahnu abayna raja alfadlu ilayna. Mbokk mi Dieng, rakku baay Jim bii sama gannaaw, maa ngi koy nuyu bu baax, Serigne Mbaye Dieng. Buñ ko nuyoo, nuyu nañ képp ku bokk ci askanu Dieng. Baay Alaaji Abdoulaye Sall, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel. Yow bu ma joxee nuyu mboolem seen daara ak ilimaan yi egg na, donte imaamu Bongore mu ngi fi, nga xam ne sëñ bi Badiane ku baax la, koo xam ne soo ko fekk ci mbooloo buñ la ne kii mooy ilimaan ji mënoo koo xam. Loolu lu raar la. Mbëri lamb yi bu ñuy dem, ki nekk seen njiit war a am combat, boo ko laajtee bu demee ñu daan ko, boo ko laajtee bu dem ñu koy daan. Daa war a doon koo xam ne boo ko seen xanaa waa ji ñu naan moo kii la kay, moom nag foo ko fekk la koy laajte. Badiane neex nga àndal lool ci mbaax. Ñu ngi lay nuyu di nuyu mboolem imam yu dëkk ci gox bi ak yi ko wër. Baye Jiim, sa bisu tey bii bis la ci bis yi. Maam Ousmane Dem, ñu ngi lay ndokkeel, di ndokkeel mbooleem njabootu maam Tidiane Dem, waaye di ndokkeel sama xarit ba yaa Ami Touré, di ndokkeel mbooleem njabootam. Lu baax dafa jafe trop. Annaasu xaydun liman amal ilaha. Soo jógee jëm ci mbaax, li lay gàllankoor day bari lool. Moo tax kuy def baax rek jar naa gërëm. Baye Yoro Diop, borom dëkk, ni ko sëñ Jim waxe, ñu ngi lay nuyu di la gërëm, di nuyu mboolem ñi nga njaboote, mboolem notable bu fi nekk rek maa ngi lay bàyyi xel. Baye Samba Congaan, Sëriñ Saïd Darame ak mboolem seen daara yi ni seen gannaaw, maa ngi leen di nuyu. Qad arafnaakum fi tilka almaydan munzu zamanin baid bi taalim alquran alkarim wa taalim addurus annabawiya wa durus alsharciya. Ma alfarq bayna annabawiya wa sharciya? La farqa baynahuma. Di nuyu délégation bi nga xam ne ñoom la àndal, samay doom, samay soppe, samay njaboot. Di nuyu képp ku ñu fekk, ngay góor ngay jigéen. Alaaji Abdoulaye Thiam, yaa ne ci daara ji di jàngale, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu mboolem organe de presse yi fi nekk, teg ko ci loxol suma doom Bilan TV, Mu séddale leen ko. Jànq bii moom, jànq bii miin naa ko lool. Xaw ma fu ma koy gisee, mais miin naa ko. Ah, fii la dëkk, Mama Ndiogu. Ah, moom miin naa ko ci jotaay yi torop, tabarakallah. Doomu Met Ndiog bi dëkkoon fii. Waa RTS yi seen naa leen fii, Oustaz Ahmed Saloum Ndaw. Kon maa ngi nuyu mboolem organe de presse yi fi teew yëpp, di ne nuyu ku fi teew, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw. Mbokk yi, waxtaane ku baax day jur lu baax. Waxtaane ku tedd day waral teraanga. Waxtaane boroomi may day waral ay may. Ku ñuy waxtaane Maam Tidiane Deme rahimahullah wa xafaral jamii. Ñu waxtaane Maam Tidiane Deme ci tabe. Wallahi, allahuma la ador, kii rek doon na ci misaal. Alaaji Umar Touré, ñu ngi lay nuyu ak sa njabootu waajur. Borom yàlla na xol sedd, yaram sedd, yàlla ñu ko Yàlla defal. Kii rek doon na ci misaal. Sëriñ Jim, mboolem sëriñ daara bu toog fii, maa ngi lay sas tey. Yàgg ngeen a bay waar, waaye waar waa ngi nii. Kenn ca ña nga yar di ay mbooloo yu teqalikoo, yu tasaaroo, nga mën cee présenté kenn ku mel ni seen Jiim, doy na sëkk. Fala xarabata alayhi. Maam Tidiane Deme, boo ko doon misaal ci mbaax, defar na ko baax. Noddu yaa ngi jib, wadifa yi ñu ngi jib, xadatu jumaa yi ñu ngi jib, alquran ji mu ngi jolli, duruus yi mu ngi jolli. Man ba min manabi Cheikh Ahmed Tidiane rahimahullah wa xafara jami. Ma ne defar mbooloo neex na, waaye mën caa tànn kenn teg ko loxo mu mel ni kii doy na sëkk ci xam Yàlla, ci ragal Yàlla, ci bëgg Yàlla, bari ay jomb jomb. Ma joxe benn misaal li tax mbaax am solo. Kii bu demoon Vatican, naa jëkke Popenguine, bu demoon Popenguine, boo àggee sos na daara, sos na jàkka, ndax bu julli te dana nodd, dana julli, kon jàkkaa ngi noonu, dana jàng alxuraan, dana ko jàngale, kon daaraa ngi noonu. Bu demoon Vatican, balaa 6 mois nga fekk mu sos daara, sos jàkka. Loolu doy na sëkk. Yéen jàngalekat yi, lu ngeen jàng? Lan ngeen jàng? Man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kaana ma'i fil janna. Imam Diop, loo jàng du loolu? La an yahdiya Allahu bika rajul wahid afdalu ma tala alayhi shams. Mais yeneen bi dégg soo tët tët mu ne nga fexe ba kenn baax, waxul nga baaxal ko de, nun baaxalun de. Arrahmaanu allamal, kon yéen jàngalewu leen, Yàllay jàngale. Arrahmaanu allamal quran, jàngalewu leen dara, Yàllay jàngale. Léegi bi ngay wax sa diggante ak Umar ci seen téere yi, da ngaa defe ne bu ci Yàlla néewtoon di ngeen fanaanoo ak liif.
Kon moo ci nekkoon noonu.
Hay, arrahmanu allama alquran, xalaqa al insan, allamahu albayan. Njool Màkk bi ko Jibril waxee lu mu wax? Maanaa bi xaari, maanaa bi xaari. Nee na jàngul, xamul dara, ba pare moom mooy muallimul umma. Waaye xam nga ne kon Yàlla ni ci biir. La góor ga defoon jàppoog ab saaku ciment, xam nga booy dañuy alteeru am doole, boobu dëgër na. Paa bi jàpp mu rës, mu jàpp, mu ne ko: "Mais père, teel." Mu ne ko: "Téye naa de, maa ne fii nekk foofu." Moo tax Seydina Ali, xare Xaybar dafa am. Xam nga Xaybar, tur wi tur makaan bi la, benn palais bu ñu tuddee Xaybar. Maaw saraba ndox ma naan. Benn palais bu ñu tuddee Xaybar, yéefar ya fa dëkk dañoo xalale lool. Jazakumullahu fil xayra. Buntu ba 40 doomu aadama ñoo koy ubbi, dañuy bàyyi doole. Imam Diop bi gaa yi ànd ak Seydina Ali ñëw taxaw, Seydina Ali ñëpp ñu bëgg koo jàpp, mu ne: "Balin, balin." Ñu bàyyi, mu téye ko benn loxoom, ne ko jàgget, ne ko tegg fee. Seydina Omar dóor mbagg mi, ne ko: "Ah waaye yow, yow, yow gaynde, yow, yow bari nga doole de." Déglu li muy tontu, mu ne ko: "Du man, borom mbagg mi la." Gis nga, mu ne woon man la, keroog lay noppi man dara.
Ana ana laysa huwa, huwa allasi yushiru bil banam, la huwa yushiru nafsahu bil banam, la bi shay'in axara. Mbokk yi, yar ku baax, sang bu digg wax bi nee na ba Yàlla jubal ko ci yow, baaxal ko ci yow, ba ñëpp ni kii baax, comme li Imam Tijaan def. Njool màkk ne bu jant bi fenkee, lu mu tiim soo ko moomoon def ko ci yoonu Yàlla, kenn ku jub kooku moo ko gën. Loolu moo rey seen daara yi ci jàngale. Waxoon nga fii, nee nga kenn fayul, kenn yalwaanul, kenn fayul courant, kenn fayul ndox. Ah kay, moom mu ngi koy fay, daf leen a wuutu. Xamoo lu waral loolu? Déglul. Innama nud'imukum li wajhi llaahi laa nuridu minkum jasan wala sukura. Sëñ daara yëpp ku ci dee loolu moo la rey. Loolu rek benn aaya, benn hadis. Innama nud'imukum li wajhi llaahi. Jàngal la, laaju may tool, laaju ma àllarba, laaju ma lenn, fexe ba nga xam, ba nga man, am martaba, am wilaaya, am lijaaba. Bokkunu sant, dellul sa kër baay. Loo mën mënal ko sa baay. Aka jafe ci baay yi. Moo tax Seydina Ali ne ku la jàngal sa baay la, akay dëgg. Remplacer baay bari na ko xam ne bu sa baay faatoo danaan man nag du ngeen xiif, du ngeen mar, ma remplacer baay. Waxul dëgg. Bu ñu coupé seen courant du ko yëg, bu leen huissier di génne du ko yëg. Sëriñ bi lay jàngal rek moo mën ci loolu. Yow di lay jàngal ba nga ëpp ko xam-xam, ëpp ko wilaaya, ëpp ko martaba, ëpp ko mbooloo, ëpp ko lijaaba, gën koo jege Yàlla, gën koo am Yàlla. Kooku moo remplace baay. Moo tax yaay moom am remplacement. Yaay doo ko dégg fi ne boo fekkee benn booy mu taxaw nga dóor ko maa jéeri mu daan, xam nga way sama ndey, du tudd baay moom, way sama ndey rek, doo ko dégg. Xanaa xar mi sax boo koy rendi buy jooy, xam nga lu muy jooyee? Way sama ndey. Baay kay kenn du ko wax. Baay dafa am remplaçant te mooy sëriñ daara. Yaay amul remplaçant. Moo tax ku ñàkk yaay perte nga abadan. Kon Maam Tidiane ci tab waxtaan wi waxtaanu daara la. Bëgguma jël denc, jël jëfandikoo laa bëgg. Su ma jàngalee fiqu tariqa tijaaniya, lu ma la wax balaa jant bee soo mu gaar la nga jëfandikoo ko. Fiqul islaami yi, donte talaax lay jàngale rek ak ba yi nag lu mu mën doon, insha Allahu yow balaa ngoon mu gaar la wala mu gaar ni mu laaj la ko. Waaye masala mu ñuy denc moom dëgg-dëgg ngeen jégal ma, arrangé wu ma. Maam Tidiane dama bëgg buñ ko dégloo ci mbaax, déglu ko ci tab, ñu roy ko. Xam ngeen dàkkan ngeen ni kii ku tabe la. Fan la ko jële? Ku liy nayn ma fiyan ndax Maam Tidiane ci jàngale mbaaxam ak mbaaxam gu mat ak xaraleem ak pédagogue bi mu doonoon, bu la masaayaar buy joxe teraanga ci sa loxo la koy jaaree li ci ëpp. Kon kii ba mu koy yónni teraanga, ma ngi koy jàngal ne ko del joxe. Xanaa xamu ne koo yónni ren ba déwén ci joxe teraanga, xol bi nungu. Xam nga Yàlla daa bëgg boo joxe nga koy nëbb, mais am na aaya bu mu wax ne booy joxe dee ko feeñal ba ne sirran wa alaaniya. Lu tax mu wax ko? Xamu leen lu tax mu wax ko? Baye Samba Congaan dañuy toog ci jataay bi, mu ne Alaaji Umar Touré, yow de ku baax baay nga, lamb 2000 jox ko. Fekk sëñ Njaga Njaay mu ngi naan ba war na butéel. Ma gis Baye Samba joxe 2000, ma ne ah, du ma ko joxe waaye dinaa joxe 5000 de. Xiir na ma ci joxe. Joxe ci mbooloo day xiir nit ci joxe. Bari na ko joxe ci mbooloo bu doon bu yàgg moom pet, Yàlla xam ne boo wokkoon ne ko raayal ma ko du ko def. Maam Tidiane di ko yónni ca këri Kaasa wili, jëlal nangam joxal ma baay diw, joxal ma baay diw nangam, mu ngi koy jàngal joxe. Moo tax du joxe ba yéem ko. Maam Tidiane ba ma ko xamee léegi mu ngi def 53 ans ci ren. Ma ne ci ronom booy gàmmu, ma fanaan ci gàmmu gi ba bët set, ma xëy dellu sama daara. 53 ans bari na kooku dina ci dundam ci musab sab yii. Danaa la booba juddoogu ko. Maam Tidiane ci tabe mooy ki daan toog Buntu këram ba yàgg xaalam dikkal ko. Baye Samba, bu ko xaal bi dikkalee, xam lu muy def? Génn waaxu dem marché Kaolack. Bu ñëwee fekk jigéen di dugg, matee ngi nii, xëdee nga ne, suko nga ne, maree ma nga ne, faatoo ngi nii, xamu ci kenn. Mu ne waxaale leen ba seen pañe fees, ñu waxaale pañe fees, mu ne fay naa lépp. Sëñ Umar, nan dëpp. Am na koo xam ne kii su ngeen langoon kër, mu taal lamp mbeddam, muy niit sa kër, lamp bi niit sa kër, day woo doom ji: "Moodu, wekkil ma lamp bi." Mu ne ko: "Bàyyi, lu tax?" Mu ne ko: "Sama lumière bi mu ngi niital Baye Samba Congaan këram, wekkil ma." Est-ce que yéen a ngi dégg fi may waxe? Maanaam ndekke nit àgg na ci bënn bëtam ngir lan? Ñaari waa ji, ñaari bëti waa ji bënn. Taal sa lampe bi, sa lampe yëpp yi tàkk, sa benn lampe yow Seydina Umar di niit kër Baye Samba, nga wekkiloo ko sa doom ngir lan? Ceeñeer bi dugg këram di ko niital nga ko añaane. Am na fi. Am na koo xam ne bu jógee marché day nëbbam duggam, muur ci kaala wala musuwaar, du suturaal ko de. Xam nga lu mu xam? Bañ dëkkandoom gis ndugg mi, xelam dem ci. Fas yéene, fasul yéene may ko ci. Ku tedd ki lu mu jàngale? Booy togg, Imam Diop, sang bi nee na booy togg te li ngay togg war a xeeñ, mu ne bu ko rusee ci kaw, boo rusee ci kaw taal ba mu xeeñ ñëpp. Ñu ne ko bu xeeñee, mu ne bu xeeñee ñëpp, fexeel ba ku mu xeeñ yokkal ñeex mi nga tibbal ko ca. Njool Makka baax. Maam Tidiane Dem moo jëfandikoo hadis boobu, dem marché, dugal jigéen ji, dugal jigéen ñi ba xaalis bu jeex mu ñibbisi te xamu ci kenn. Maam Tidiane Dem ci tab, day toog buntu këram. Xam nga nun taalibe daara yi, nun noo muus, noo muus ak naaru gànnaara yem. Foo ñu seen daraang fa. Su ma doxee baag ma seen ko mu toog, ma ànd ak suma mbokki taalibe yi ñëw daal di koy wër toog. Baye Saïd Darame, góor gu baax a ngi noonu. Gis nga bu ñëwee fekk mu fi mu toog noonu, dañuy xaar jaaykat. Benn jaaykat ne tëll rek, mu ne ko: "Eh, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, kaay, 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 mu ngoog." Mu ñëw, mu ne ko: "Njaay mi ñaata?" Mu ne ko: "Ñaata ngay jënd?" Mu ne ko: "Dama ne njaay mi ñaata?" Mu ne ko: "Nangam." Bu nee 1000 francs mu jox ko 2000, bu nee 3000 mu jox ko 6000, bu nee 5000 mu fay ko 10 000. Ah, bàyyi li yëpp ne, bu ne ko: "Jëlal, ñaq wi laa bëgg a jënd." Bu ko jëndee daal ne: "Jëleel ngeen lekk." Jaaykat mësu koo romb jàll mukk kam njaay mës sam. Kii mën na seere li may wax. Jaaykat mësu koo romb kam njaayam jàll. Ak yaa xam looy jaay rek. Ma ne kii tabe na de. Léegoo léeg nga gis benn nit di jënd, di werante weccet, ba mu jaral ko xotti baatu mbubbam, ba mu jaral ko xeex. Kooku bëgg seen Maam Tidiane Dem bàyyi ko. Mbokk yi, nañu roy mbaax. Su ma ko jàngale woon ci wilaaya nga yéemu. Su ma ko jàngale woon ci sikru billaahi nga yéemu. Danga ko naan romb mu ne: "Eh, eh, kaay, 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 Babacar lii." Nga wuyu, mu ne la: "Yaa ngi jàpp?" Nga ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Dama jàpp." Nga ne: "Tey ma dee de." Boo jàppee ñoom mën la kabaral, julli ma ñaari rakka, rakka bu ne na nga jàng Fatiha, jàng ci xul wallaahu 1000 yoon, nga kabar. Xasan dem romb mu ne: "Xasan, kaay, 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 kaay." Nga ñëw, muy toogal. "Yaa ngi jàpp?" Nga ne ko: "Waaw." Mu ne: "Am nga kurus?" Nga ne: "Waaw." Mu ne: "Demal toog fee, jàngal ma 10,000 salaatul fatih li ma uxliq ak ñaar, te bu fi jóg tànk pare woo nga commencé." Sëñ bi, kii li mu tàggat ci Yàlla kenn daa xam nu mu toll. Nan dëppaat nag ci mbaax gi. Maam Tidiane Dem ci tabe, mës sa tiim ndab sukk lekk ko moom dong ba mu jeex, mës sam. Xam nga borom kër boo xam ne bala ngaa lekk woo ñëpp ñu teew, nga génn seen mbedd ba, koo gis wooyaale ko. Moo tax bi corona dikkee dama rus. Corona bi mu ñëwee dama rus. Ndeysaan, koo jox loxo mu naan nii di xool loxo yi. Ma ne ko dara, ragal dee dong. Bala ngaa lekk raxasu fukki ndox, fukki saabu. E dàquma ko, set dafa baax de.
Xoolal li fiq jàngale, foog ma laal ci sunu matière la, mënu ma ci ñàkk dugg. Baye Samba, xool li fiq jàngale. Baye Samba congaan bu jëlee naan teg, ma jël ko naan sama seexlu ko, mu saafaral ma 70 jàngoro. Moo tax wopp yi bari léegi, kenn wérul, ñëpp a seexlu seeni morom, kenn du wér. Allahu akbar. Mam Tijaan Dem ci mbaaxam, ci tabeem, daana ramu ay jaam ci cadre mbaax tab ñëw kër benn taalibam. Isa kaana al kalaamu kalaama sidqin usaadifu al asana abil utaasa hunaka naw utaasin yusaddiqu bi xawli wa aw axwaali jamian. Góor gu bu la ganesee, ku mel ni Baay Abdoulaye Sall lay xam ne kii borom mbaax la, mooy ganesi ko. Te buy ñëw ko day indaale teraanga ji war ci kër gi yëpp, te du fi lekk, du fi naan, du fi yendu. Bu fi naree yendu, jox fi dépense une semaine. Xam nga lu ko tax a jóg? Sowe Baye Abdoulaye Sall, sowe wàlle ñu ko wër. Xam nga nu mu koy sowe? Day ñëw toog, ah sëñ Sall, sëñ Sall, sëñ Sall, sëñ Sall, sëñ Sall, noonu lay waxee. Nga wuyu, mu ne la ah defal ma foofu tuuti café, nga jox ko kaas, mu guux benn guux, delloo la ko kaas boobu. Ku ci naan rek am ra moom Yàlla. Ki moo mat tabe bay dimbali doomu aadama, addunaam baax, àllaaxiraam baax ci café. Yenn saa yi mu laaj mburu, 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 nga jox ko mu mos tuuti, delloo la ko. Sëñ bi, yëg Yàlla moo jafe, mbaax moo jafe. Yéen ñi miin yow jiim, ku mel ni yow nga xam ne seen jiim yaa miin Maam Tijaan Dem, mas nga koo xool benn bis xar kanamam ñagas mës saam dëkk ak koo xam ne bu meree doo xam, bu kontaanee doo xam. Du ma ko tudd. Am na benn nitu Yàlla, yéen ñëpp ko xam, yéen ñëpp ko xam. Dafa toog, paa yi muy àndal, paa ni moom, tàllal tànk bi mu jëm ci góor gi. Beneen góor bu ñëpp xam daan ne laa ilaha illallah, tànk ba dog na. Tànk bi la tàllal jëmal ci góor gi, mu ne laa ilaha illallah, tànk ba dog na. Ñuy dem dem ay jamono ban dagg tànk góor gi, góor gi docteur ko dagg. Waaw, moo tax yéen xale yi ngeen dimbaliku ci li may bëgg a wax. Su ma demee ci xew, gis gone yi séddale ay beñeek ay ndox ak ay nakk ak, damay tiit. Xamoo lu tax? Da nga joggi borom cëru Yàlla, nga joggi yéreem rek yàqu, waxuma laa nga joggi ab tànkam. Xale yi nañ ko bàyyi xel. Ay bonbon, ay mburu, ay nakk jarul yàqu àdduna ak alaxira. Am na koo xam ne yéreem dong boo ko jóge yàqu. Te booy séddale doo bàyyi kenn, da ngay joggi rek. Mu ne martaba du jéggale, du bale, waxtu samex. Te sax door ko lépp doole moom day musiba. Wala tuxaasi man wala tuxaasi man isaa xaala faal. Mam Tijaan Dem ci mbaax mooy koo xam ne ndabam du ca sukk moom dong, du ca sukk ku san dem moom dong. Mam Tijaan Dem ci tabe mooy koo xam ne koñ ba mu dëkk la njool Màkka jàngale woon, ayyama ursatin baata fiha shabaan. Njool Màkka ne bépp koñ, bépp quartier, bépp kër, bépp dëkk bu ñu reeree ba suur tëdd nelaw, am ku fanaan ca kër ga wala quartier ba wala koñ ba wala dëkk ba fanaanee xiif, ñu yëg ko te fajuñu ko, kulluhum fi xadabillah, ñëpp dañoo fanaan ci meram Yàlla. Sabab si moo taxoon Maam Tijaan Dem nungul lekk bàyyi kenn. Am nañu ñoroon seeni dépense biir Kaasawil, seeni soxna yëgu ko. Xam nga kañ lañ ko xam? Bi mu nelawee, kër gi xaw a cool, nga ne ay la yéwén kat fee la daan bàyyee ko ca ndemeen gee. Ma ne sa lampe bi niital kër waa ji, nga toj lampe bi ngir bañ ceeneer nit dimbali ko ci leer, yow di nga jox kenn dépense. Am nay jamono benn góor, du ma tudd turam, sëtam yaa ngi fii toog, andil ko benn xar mu rafet, ne ko xar mii nag sëñ bi bëgguma kenn tabaskee ko du yow. Maam Tijaan sëf xar ma yóbbul ko maam Abdou Aziz Dabakh, ne ko xar mi yaa ci yàlla. Mu ne ko déedéet, yaa ci yàlla. Mu ne ko yaa ci yàlla. Ñuy boxante xar mi.
Sëriñ saa ngi nii, sëriñ boo dem këram, boo génne mu tibb sab tànk.
Ablaye Sow la ko joxoon.
Mu ne ba Alaaji Ablaye Sow la joxoon xarim pour mu yóbbu ko. Bu kenn jàng aaya bi de, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Aaya boobu yéen a ngi koy jàng ci erreur laa wax. Alaaji Ablaye Caam ana nga wala dafa jóg? Ah, yéen a ngi jàng aaya bi ci erreur de. Wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Aaya bi ñaari baat yooyu lu ko jiitu? Lu ko jiitu? Kii sàcc la, mbokkam daa sàccoon, doomi Yaaquba yi ay sàcc lañu. Yow nga ne wa maa shahidnaa illaa bimaa kunnaa lil ghaybi haafiziin. Looy sahaada? Aaya bi day tuumal waa kër Yaqub ci càcc ba pare ne nun luñ wax dëgg la, duñ seere lu ñu xamul, kii sàcc la. Aaya bi ku wax rek ñu di jàng ko, aaya bi laaju ko de, njuumte la. Aaya boobu ku dégg ci dëgg bëgg koo seere, jàngal ca leneen, neel wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa, wala nga wax leneen, wala boog nga ne wa shahida shaahidun min ahlihaa. Waaye bii aaya moom déedéet. Mbokk yi, Maam Tijaan yor dépense ci koñ bi, léegoo léeg am ku ñu nungu këram, xam naa ci ñu bari. Mu ne Alaaji Abdoulaye Sow moo jëleen xar moomu yóbbu ko Tiwaawoon. Xam nga mbaax mënta paase jox Baye Cheikh Dara même xar, mu ne yellu ma ci, ba Alaaji Abdoulaye Sall moo ci yell. Loolu teraanga la. Xanaa xamoo ne mbokk yi lu ñëpp mbokk mu sakkan. Xam leen li ma bëgg a wax. Ki ko jox xar mi am na tuyaaba joxem xar, Maam Tidiane am tuyaaba joxem xar, kam ko jox am tuyaaba comme joxem xar. Njool Makka saaba dañoo toog bokk ndab di lekk, booba ndawal bariwut. Boo demee ci xilaat zahab Maam Alaaji Maalik, njool Makka am nay fan këram ci leen cin tàkku fa, lekku dara, tuus lekku ko. Moo tax ñàkk du gàcce. Ñàkk ku ko def gàcce da nga xamul li xew. Biñ tiimee ndab li, waaye nit ku gore lu am solo la. Wallahi Saïd Dramé, bis boo seqee ko gore loo baaxoon xepp, mais boo seqee ku gore di xoolal loo sori ku bon xepp. Inna tibaa tasruxu tibaa. Biñ tiimee ndab li di lekk rek, benn saaba lamb rek daj dogu yàpp. Asgor bu dajee dogu yàpp du ko lekk, xam nu muy def? Day làmbaat ndab li ndax am na beneen. Mu làmbaat làmb dajul dara. Bu santoon Jóob xam nu muy defa? Suul ko ci kanamam di coppati par ndànk ba saa bu jeexee. Li ma xam ngeen ko kat, ku jaar daara xam nga loolu. Suul koy coppati ba mu jeex. La daloon waaja, xam naa am xam naa am njóobeen la ànd ak morom mi ñuy sàcc. Mu dugal loxo bi, ñu téye ko ne ko tàppit, mu dese puuñ, mu daal ni yee. Copain bi ne ko booy njaay lu xew? Mu ne ko non, li ma daj fi buñ ko xëccee ba mu génn sunu aajo faju, dugalal seet. Mu dugal, ñu bu mu dugalee ñu daggal loxo bi, mu ne wooy, mu ne ko ay xoola góor di rek. Mu ne ko booy goreel bul jooy, xoolal sama bopp bul jooy, jëlil te ne pat rek. Loolu mooy ànd bu bon. Waaye saaba bi bu mu xoolee muy benn dogu yàpp, au lieu mu suul ko, mu daan rus naa koo lekk man dong de. Xam nga nu mu ko def? Mu ne saaba bi ma langal naa ko jox. Te kat xulafaa arbaa dong la ak Seydina Mohamed, Seydina Aboubacar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, Seydina Umar, njol Makk ñoo ne ci ndab li. Xam nga ndab li ay goro ko bokk. Mu jël dog wi puus ko ki mu langal, mu daj ko, ñoo bokk jikko di lamb lamb dajul burul benn. Mu ne ah, rus naa koo lekk, puus ko comme langal. Ñu koy puusante ba mag si njool Makka, mu lamb ko téye, lamb lamb moo jàngal gaa yi di muy benn dog. Mu ne ah waaw, wenn dog du ma koy def waay. Mu ne ko caq ci loxom bi téye ko rek, Yàlla barkeel ko, ndab li fees dell ak ndawal.
Wallahi ma xalaqa al ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al wara. Wallahi ma xalaqa al ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al wara. Wallahi ya xayra al xalaiqi inna li.
قلبا مشوقا لا يروم سواك.
Dëgg la.
وبحق جاهك إنني لك مغرم، والله يعلم أنني أهواك. كل القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بهذا شاهد والدليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا تجري دموع العارفين تسيل. هذا مقالي فيك يا شرف الورى، ومدحي فيك يا رسول الله خليل. وأنت الذي قصت كل محبة، ولم يك ذاك الوقت خيرك باديا. له الحمد والإيجاد جل جلاله والإمداد من فضل المنير النواحيات، ولولاه لم تدر الخليقة قدره، به فتح الله كنوز البواديا. هو الدوعة العظمى يظل بظله، يمن بلا من وينفي المعاصيا. هو المنتهى مجدا وفخرا وسؤددا، هو المرتجى يوما يصيب النواصيا. وأول من لبى ألست بربكم والروح والرحمن كان مناديا.
Yàlla la Yàlla fay, jàmmal la. Tabarakallahu, jikko ju baax jooju sahaaba yi wone, moom la Maam Tijaan Dem wone ci Kaasawil. Ku ko tibbal mu tibbal la, ku ko tibbal mu tibbal la. Li gën a yéeme nag ci moom, xam nga moom du tooñ kenn, mais ku ko tooñ mu baal la, ku tooñ njabootam war a dem ci yoon mu jéggal la. Xoolal, maa ngi leen di wax lu yéeme. Moo tax bu ma rombee ndemeen gis xar yi, ma ne ndeysaan ci Yàlla. Doon baax na waaye doon na lu baax. Ndono foor na waaye doon na lu baax. Lii ngeen di yar xar nii moo ko ëpp, moo leen ko ëppale foofu lu mu doon yar ay xar. Kër gi daan fee dele ki gàtt. Moo tax saa boo amaa gan, teraanga du ko bett. Daana am gan, yeewi la ponkalam kuuy, gan gi toog, mu ne ko: "Sëñ bi, Alaaji Abdoulaye, Alaaji Abdoulaye." Mu ne ko: "Sàll." Mu ne ko: "Sa añ a ngi nii." Xam nga teral gan, ponkalam kuuy mu kenn rendiwul, mu di ko xool, nga ne ko sa teraanga la, loolu dafa neex. Léegi nag xam nga lu xew, Baay Imam Badiane, xam nga lu xew? Koo seeti bett ko, bu la entré ba nga toog, mu woo jabar ji, ñu génn, mu lay jëw. To ki day font rek, xanaa koy gane ji mën a woote téléphone, may xëy bett ñi nii quoi. Xam nga lu muy wax? Añ bi la la siis doom, du leneen, añ bi rek. Allahu akbar. Te Maam Tidiane feeg ji bi woo bët bu set mu rey gàtt. Gàtt yooyu dafa am lu ko ci mas a gaar. Gàtt yi génn dem ci kër benn mbokku dëkkandoo lekk ceeb ba. Ceeb bu ñorut, waxuma ceeb bu ñor de, ceeb bu ñor gaa yi koy lekk njóobeen yi, waaye bu ñorut la ceeb yi la xar yi lekk. Mu dikk ne Maam Tidiane: "Waaw, sa xar yi ñoo lekk sama añ bi." Mu ne ko: "Waaw, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, nga ne la wax." Mu ne ko: "Sa xar yi, sa gàtt yi ñoo lekk sama añ bi." Mu dugal loxoom poos bi, tout le temps foo ko fekk mu ngi xaalis. Xamul tax sëñ Jaamal dafa jàngale jàngale bu garaw. Baay Alaaji Abdoulaye Cissé rahimahullah wa xafaral jami. Paa yi ñoom ñëpp a niroo, bokki wax, bokki jëf, paa yi. Alaaji Abdoulaye Cissé bu Jaamal mu ne dafa bokk ci nay di génn, li nga am nga bàyyi ko fi. Da nga am yéene joxe waaye doo yor loo joxe. Faaqidu shay'in laa yu'ti. Baay Alaaji Abdoulaye Cissé bu Jaamal mu ne bokk na ci nay di génn yóbbaale li nga am, mu nekk ay billets kese, ay billets kese. Nga làmb bëgg a maye, gis muy lan, 10 000 nga delloo, gis muy 5000 nga delloo, 10 000 nga delloo, 5000 nga delloo. Bu yàggee nga bañ a maye. Nay dikk na.
Poosu tubéy, poosu jiba rek.
Borom daara ji nu mu def xaalis ci poosu tubayam fii rek, saa bu lambee daj ko. Des na beneen. Sëñ Jaamal mu ne bokk na ci nay yor billet yooyu di ko tànn yi génne baag nga delloo ko, maye woo dara. Waaye mu ne am na beneen nay. Xam nga mooy lan? Tànn muy billet, tànn muy billet, baag nga ne waa ji duut billet te jox gi Yàlla taxul. Nga naan: "Hoo, man daal kii vraiment li ma ko may metti na ma." Amatoo ci Yàlla, amatoo ci waa ji. Ñu ne ko: "Bàyyi, nooy def?" Mu ne: "Yoral pièce bu ne yor ci dara, yoral bii yor weccet, Loo bëgg a maye, maye ko ngir Yàlla. Xoolal philosophe bi. Maam Tidiane foo ko fekk.
Góor gi nga li ngay wax noonu, daan na toog ci mbedd mi def ko. Bool bii, bool bii 1000 francs fi nekk, bii 500 fi nekk, bii 5000 fi nekk. Bi 5000 bi nekk, borom kër ku ñëw lam la si mën a ma jox la ko. Ñi dem marché, su yoree loxo 1000 francs, su daje dana la jox 1000 francs. Jaaykat yi caaf yi su ñëwee te 5000, 500 bi mu jënd ko seen palaat yi. Loolu ci masala bi ngay jàngale noonu daan na ko dundee. Yor su yoree loxo rek du dee loxo, du génne, du yor, dana joxe. Moom comme li ngay jàngale noonu moom laa leen dolli ne ci lim daan dundee la. Waaw, moom fu mu toog rek place yi rek ku mu war a jox lu mu lay jox. Jërëjëf.
Maanaam li mu jàngale mooy Maam Tidiane tab la boo xam ne yaaram la boo xam ne foo ko fekk poos bu nekk ma nga fa jël ak may jagleel ko aji laaj. Ndax am na ku dépense tax a jóg, am na ku fasam réer, am na ku jox plainte ci wàllu bor, am na ko xam ne caaf lay jaay, am kuy jaay ay gerte ay nangam, ku nekk ak lam lay jox. Sëñ bi lii mooy mbaax. Gis nga xaram yooyu bi duggee kër waa ji ba mu jàmbat, mu làmb poosam jox ko taxaar ne ko demal nga togg ci añ, woo njaboot gi dàqal leen ma xar yi, ñu dàq xar yëpp andi mu rend yëpp benn bëccëg. Kan moo koy def ci yéen? Nañ ma tontu. Kawlax gii xam naa fi kër yoo xam ne yii du ma ko tudd nag ndax bëgguma yetu bopp, te am na ñu ma féete gannaaw ak kanam. Am na kër yoo xam ne xar mu fa dugg yoor yoor, xam nga borom kër gi li muy wax, tëjal, ñu tëj bunt bi, ñu daane ren di misi commencé lekk. Am na bu ma buur toppoon mu wone kër yi léegi. Ah, am na fi de, xaw ma njóobeen la xaw ma de, waaye am na fi de. Xar mu dugg ñu ne karal, eh tëjal bunt bi yow, eh booy local porte bi yow. Moom mu rendi xaram yëpp benn bis ngir lan? Xaram yi dañoo lekk dugub bi jàmbur. Xam ngeen fan la ko jële? Ku baax day bale. Njool Makka moo ne ci biir jàkkaam, benn yahud waaxu dugg ci jàkka ji, moom comprendre lu xamu ne fii jàkka la, tekki tubéy ji rek génne benn ngóor jóobam commencé tur ndox. Saa bay ne bërit, Moustapha nii nii kilifa day dal ne nii, ñëpp ne tekk. Mu boobaa bàyyi waa ji mu gaanuwaay ba Yàlla may ko jàmm, gaanuwaay ba Yàlla may ko jàmm. Déglu leen njàngale bi Njool Makka ni mel. Su ma paree nag del ci Maam Tidiane dem ci xar yi ci njàngale bi nu mel. Bi baa ji gaanuwaay pare mu ne ko eh Jóob, mu ne ko ah, mu ne ko xanaa xamoo fii jàkka la, ñun fii la ñuy jullee, suñ diine ji fi lañ may ñu daje di julli. Mu ne ko ngeni fii ngeen di jullee, kon de baal leen mu ne ko demal andi ndox, mu andi ndox, mu ne ko sotti, mu sotti fa ndox mi. Nan dellu ci fiq. Njool Màkkaa ngi jàngal ne sobe lu mu bari bari boo ca sottee ndox laab na. Ma ngay jàngale ne waa ji ma ne sobe lu mu bari bari boo ca sottee ndox laab na. Masala moom la bëgg a jàngalaat gaa yi. Kon jarul rey bakkan di. Beneen bi mu ngi jàngal gaa yi ne su ma leen boon ngeen faat bakkanam, waa ji ci kéefër lay dee, ndax bi ma ko jéggalee mu sotti ci ndox xamal ko ne fii jàkka la, la ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah.
وليس خير الورى يجزي بسيئة يعفو ويصفح صفحا عن سيد الحاج مالنا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
وليس
خير الورى يجزي بسيئة يعفو ويصفع صفحا عن سيد الحاج مالكنا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا.
محمدنا المختار في القدم.
والكأف
ما ضربت أنثى لا ذكرا خادما عاب من عيب. سيد الحاج مالكنا والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب ولم يلم. ما ضربت أنثى ولا ذكرا، لا ذكرا ما خادما عاب من عيب. محمد البشير وصليا يا إلهي واجزيا أبدا منك عنا محمدا المختار في
Yàlla na Yàlla fay leen te yokk leen ndam ak barke. Njool Makka njàngale mu rëy mi, baal gi mu baal waa ji woon na saaba yi ne ku mer fayu bokkoo ci. Mbokk yi, nañuy bale. Ku mer fayu bokkoo. Xanaa xamoo ne loola waay def ba nga mer bay xataraay, def nga Yàlla lu ko raw te dana pat, te Yàlla mën a fayu. Mu jàngale bale, jàngale ne sobe lu mu bari bari boo ca defee ndox mu laab. Jàngale njariñal bale mooy lan? Baal giñ baal waa ji tax na mu tuub dugg ci islam. Baal giñ baal waa ji tax na mbooloom islam gën a yokk. Tax na waa ji dee ci njulit. Buñ ko teeloon dóor mu dee, mu dee ci kéefër, islam du ci yokkoo, waa ji du gëm Yàlla, mbooloom nabi du yokk ci waa ji. Njàngat bi réy na de. Moo tax Maam Tijaan biñ ko kalaamee ci xar mi, bu jànni woon ndaw si, njabootam jóg dal ca ñooña, tasaare kër ga, yàqu-yàqu am. Mu jàngale njéggale ci kii kalaame, jàngale njéggale ci njabootam ak ñi ko wër. Ba pare jàngale joxe lamb poosam, jàngale ko njabootam, dëkkandoo yi, am di jàmm yi ak képp ku dégg xisa bi. Sëñ bi, lu baax am na solo de. Jàng ngeen ko ca aaya ba, idfa billati hiya ahsan. Jar na may jàll. Fa iza llazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamimun hamim wa ma yulaqaaha illa allazina sabaru. Ma dema wala yulaqaaha illa zu hazin azimin. Yàlla nee na ku Yàlla may mbaax, ku Yàlla may jikko ju rafet dong mooy jéggale ba pare jël alalam di ca tegaat encore. Mbokk yi, fii ci Kaolack, Maam Tijaan mooy buntab tab boo xam ne bii kuñ mësaa la jël ci bor, guddi ngay ñëw mu faj, mu fay ko. Boo ñëwee yoor yoor mu fay ko. Boo ñëwee tàkkusaan wala digg bëccëg mu fay ko. Man gis naa ku yoon nungu këram ndax problème banque, ay bor. Ba mu ko ko waxee, da ko ne incha Allah dana baax. Xam nga incha Allah boo ko xeb ceddo danaan kii dama bëgg a reylu. Waaye loo ca gis, dem na ba jàppale waaja, ba waaja jëlaat këram, féetewoo këram, mu fay banque.
Bismillahi lakbar, tey ma way borom leer. Bismillahi lakbar, tey ma way borom leer. Bismillahi lakbar.
Waxtu wi jot na, waaye nañu may ñu eggale. Tabarakallahu, fi may jeexale ci mbaaxu góor googu, tabam gi. Kere bi mu génnee àdduna, ñu koy jullee, ñu naan ku mu yoreel bor wala nga yoreel ko, mën leen xanaa sharia ngeen topp, waaye kii kay yoreelul kenn bor. Koy dagg bu mi gàcce yi, di dimbali jaam ñi, kër yi ñu nangu woon nga fexe ba seeni borom jot ci, famille naroon a génn nga fexe ban duggaat, di sumi ay yéreem di maye, lem ay completam di maye, di maye ay kurus. Allahu akbar. Kii moo mat, kii moo tabe. Lépp nag mu ko teg ci benn aaya. Sëriñ daara yi, jël leen. Wa ma tunfiqu min shay'in fa Wa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasixin. Képp ku gëm ne loo am boo ko joxe Yàlla jox la lu ko ëpp, joxe da lay yomb. Sëñ daara yi ne woon Kaolack xam nañ li may wax. Am na jamono ku ci taalif da ngay bàyyi ba yoor yoor, Maam Tijaan tëju ba ubbeeku, nga ñëw woon ko taalif bi, mu liir kontaan, tibb xaay jox la nga dem delloo la sa xasida pour di la sawarloo ci xam-xam. Du fi jeex. Am sëñ daara boo xam ne ay mbokkam sori ne ko, téere yam war a jàng amatu ko, ñëw ci Maam Tijaan dem yoor yoor, mu tibb xaay jox la nga jënd say téere dellu sa daara. Du fi jeex. Xam naa ci ñu bari ñu bari. Bokkut ak néew yi nga xamante ne dañuy faatu ci koñam, mu jënd càngaay, jënd parfum, jënd lépp. Buñ ko doon yóbbu Tuubaa sax mu fay oto bu ko yóbbu. Mbokk yi, kii mooy ab tab, tab ci daraja, tab ci jikko, tab ci melokaan, tab ci jëm. Moo tax képp ku mu yar toqental la ci mbaax, nga bàyyi xel ko ci mbaax, foo nekk kenn du la fa gën. Dafa roy jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa ko barki Dembo Njaay ci benn waxtaan ca Kaffrine, man leen yéen jàngkat yi ubbi leen téere yi, doo fekk ci benn téere ñu bind ci ne njool Makka noonu na diw, doo ko dégg. Noonu Moustapha, waaye moom noonuwul kenn. Maam Tidiane dund na ba génn àdduna, noonuwul kenn. Yow nag man ngaa doon noonu Maam Tidiane, yaa xam, waaye noonuwul kenn. Bu yëgee sëy bu yàqu, mu jënd goro, jënd tàngal, defar sëy ba, séddale teraanga ja, ñu dellu ci jàmm. Kon doom ji ci juddoo ku ko jur ay njabootam lañu. Gis nga, soo bëggee baax, njabooteel ñëpp, bul xoolu sant, bul xool melokaan, bul xoolu askan. Maam Tidiane dafa ufoon ñëpp, jàmmal ñëpp, lu mu am bokk ak ñëpp, di jégal ñëpp, di baal ñëpp, di rafetal jëm ci ñëpp. Te ba mu nekkee Ndar loolu la fa nekk woon. Kere ba mu jógee Ndar jëm nii ci penku bi, am na lum dajeel. Waaw, lam dajeel du nit de. Da koo jox loxo ne ko Ahmed Tidiane dem. Maam Tidiane ne pat, jàmmante jàmmante, parce que lim dajeel du nit. Mu ne ko Ahmed Tidiane doomu Alaji Moodi dem. Mu ne pat. Mu ne ko fii nga jëm du fi de, dëppal, demal ca Saalum. Mën na maa tudd tur waaye du ma ko tudd. Mu ne ko boo demee ca Saalum, demal ca góor ga diw, nga ànd ak moom, lu mu la wax loola la, lu mu la def loola la. Bal bi tàkk na. Maam Tidiane rocci loxoom xool rek gisatu waaja mu dem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yow mi seetaan Wilane TV, abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi, mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages.